Presse écrite bi am na nu mu ko commenté, wax ci ay kàddu ba am na ñu bari sax dañ ko jël comme loo xam ne lu léger la. Loolu nag bëgg naa ci indi ay leeral bu baax a baax a baax, parce que ñun lépp lu ñuy dugg dans la vie, dañ ciy dugg ak suñu responsabilité, ndax on n'a pas les mains liées. Pastef, ñu ngi fa dugg le 10 mai 2017, nekk trésorier bi, liggéey fa liggéey boo xamante ni sama mbokk yi nga xam ne Pastef lañ nekkoon, ñoom mën nañ cee wax lu bare bare. Ñu dem ba mu yàgg, ni ñu gis ni ñu ko doxee, ñun gisatuñ ci suñu bopp. Ñu gis ne du doxalin boo xam ne doxalin bu rafet la, surtout Pastef Touba. Su fekkee leader bi la Ousmane Sonko, jotewuñu ak moom dara, sequñu ak moom dara, mosuñu lekk dërëmam, dañuy adhéré woon ci vision rek. Mais ñi ko représenté fii au niveau de Touba dañuy naxaate, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp bi. Li ñuy woote ak li ñuy def ci suuf dafa wuute, c'est diamétralement opposé. Moo tax bi ma gisee ñu titré ne Amady Diouf dafa quitté Pastef parce que le coordonnateur daf ko seetsiwul, am ñu ne c'est léger. Mais bu fekkee ne le coordonnateur nekk na député ci lan, ci effort boo xamante ni militants yi ñoom ñoo ko def ba placé ko foofu mu nekk honorable, kooku il n'est pas n'importe qui. Lépp loo xam ne dal na ci kaw militants yi, daf ko war a jël def ko biram. Man def naa kaso, topp naa Pastef, topp Pastef ba dugg ci kaso. Te pourtant ñi ma xam fii ci jotaay bi, xam nga ci dëkk bi, xam nañ ne je suis un enseignant, un prof d'anglais, di fi jàngale ci sama métier. Mosuma ci am benn problème, mosuma def kaso. Pastef moo ma yóbbu kaso. Kon Pastef bu taxee ma dem kaso, bu ma génnee, ñoom responsable yi ñu yëg ko, war nañoo def dérangement, déplacement, ñëw seet si ma daan may ma saw, parce que ànd bi nag àndu nawle la war a doon. Mais dafa mel ni li ma seetlu mooy bu lu metti li ñëwee, ñu ne ñu dem leen ci kanam, bu lu neex li ñëwee, benn minorité jël ko, coordonnateur jël ko, wala mu bokk ak adjoint, wala ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dans le bureau exécutif. Te ñun ñu ëpp leen am njàng, gisuma ñoom benn expérience bu ñu ëppalee, ndax man ça fait 19 ans que je suis dans les classes, xam naa li may wax bu baax a baax. Ma gis nag doxin yooyu, xeetu doxin yu ñaaw yooyu, ànd boo xamante ni du àndu nawle. Ñu ngi exploité nit ñi, ñu ngi nax nit ñi. Buñ leen woowee téléphone du ñu jël, soo leen yónnee message duñ la tontu. Loolu du ànd boo xam ne ànd bu jaar yoon la. Militant yépp di ko ñaxtu, waaye nit am na fooy toll, yaay jëlal sa bopp ses responsabilités. Li tubaab di wax, il existe un point au-delà duquel la résignation n'est plus possible. Am na foo xam ne boo fa yegsee, muñ dafay jeex. Man nag moo tax ma jël samay responsabilité, daal di quitter Pastef, te aw ma ci benn regret nag. Waaw, aw ma ci benn regret. Décision la boo xamante ni seet naa ba gis ne man moo ma arrangé, ndax gisatuma fa sama bopp. Parti la boo xamante ni parti ñetti nit wala ñeenti nit la, ñoom ñooy décider, seeni xalaat la nit ñuy wéyee. Man mënuma bokk ci loolu. Waaw, mënuma bokk ci loolu, wax dëgg Yàlla. Moo tax nag ma jël samay responsabilité. Bi ma jëlee samay responsabilité ne Yàlla def ma waxtaan ak Moussa Mbaye, mu nekk jëmm ju baax. Moussa Mbaye def ay taxawaay ba mettre ñu en rapport ak Mamadou Lamine Massaly. Mamadou Lamine Massaly di responsable politique boo xam ne jàmbaar la, mu ngi liggéeyal président liggéey bu am solo, di jàppale premier ministre, di wane courage bi mu am, di wane liggéeyam, ba tax ñenn ñi di jóge fële di ñëw di adhéré, di ko jaar ci moom. Ñun ñoo ànd la semaine passée, premier ministre accordé ñu audience, ñu gis ko, toog waxtaan. Li Mouhamed mi wax lay dëggal. Premier ministre bu toogut ak moom mënoo koo xam. Bu ngeen toogee rek nga xam ne toog nga ak nit koo xam ne nit ku humble, nit ku nite, nit koo xam ne simplicité bi Da nga koy remarquer lool sax, nit koo xam ne ku bëgg réew mi, ku am ambition ci réew mi, mais ku mel noonu, boo toogee ak moom, mu waxtaan ak yow, bëgg nga jàppale ko, yow nga nekk Sénégalais, nekk un enseignant, mais mënoo def lu nga jàppale ko, parce que ñun, on a besoin de paix et de stabilité dans ce pays. Ñun ay jàngalekat lañ. Li ñu soxla mooy ñu jàngal nit ñi, ñu am xam-xam, ñu defar seen comportement ba nekk nit ñu nite, mën a dund ci société bi ci jàmm ak salaam, parce que jàmm fu mu amul, xéewal mënu fa am. Jotaay boobu nag nekk jotaay boo xam ne mënatuñ koo fàtte. Moo tax nag ñu gën a sóobu, gën a engagé wu. Ma leen di wax ne bépp effort boo xam ne doon naa ko def Pastef Touba, dinaa ko def fii seen biir. Dina ma jaral lu nekk, dinaa ci ñax, bu jaree dox dinaa ci dox, bu jaree génne sa poste def ci, dinaa ko def, parce que Pastef nañ doon def di cotiser, mën nañ koo def fii ba tey. Man gëm naa ne mën nañ ko def, ñu jàppale Amadou Ba, ñu jox ko sunu participation, mu joxe caution, daal di jiite réew mi, parce que jàpp naa ne kenn ku ko jox liñ ci bëgg duñ ko am. Moom nag am na yar gi, discours bi wane na ko, te nit ku dal la, ndax ki mën a yilif nit ñi mooy koo xam ne day toléré lu bare bari, day xam ba pare war koo mën a saafara léegi bàyyi ci biir. Ndax kilifa, wax nañ ne kilifa dafay yore jikkoy suñu borom, di jéggale, di jëllale, day xam li ñuy def lépp, mu noppi ci di def li muy def ndànk-ndànk. Donc vraiment ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Xam naa ne liñ ci bëgg a wax lépp sax bari na, waaye dañuy tënk noonu kàddu yi rek. Bala ñuy pare nag, dinañuy wax ne bi ñuy quitté Pastef, man le trésorier, man maa fa quitté, man ak Saliou Wade, chargé des élections. Moom nag Saliou Wade waroon na ñëw, mais dafa am empêchement de dernière minute, loolu moo tax ñëwul. Waaw, vraiment ñu ngi koy masawu ci tiis boobu ko arrivé. Vraiment di leen ziare bu baax a baax yéen ñëpp, di sant aussi presse bi, parce que wax ji su mënee yaatu ba jàll fu ne, ñoom ñoo amee loolu, ñoom ñoo koy jàllale. Donc ñoom aussi vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaw, kon xam naa waaw dañuy wàcce suñuy kàddu foofu rek pour bañ a kii rek. Waaw, xam naa dañuy kii rek. Waaw, c'est une déclaration. On aura l'occasion d'échanger encore, on aura l'occasion. C'est juste une déclaration. On aura l'occasion